Quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Maa ngi nuyu waa Kaolack yëpp rek, ñu ngi nuyu waa Kaolack yëpp yëpp, képp ku ne biir Kaolack rek maa lay nuyu, góor, jigéen, mag, ndaw. Waaye di xaasal na yow nag Cheikh Mouhamadul Mansour bi nga xam ne moo woote bis bi da bisab Cheikh Ahmadou Tidiane. Waaye di jiital ci nuyoo bi sama sëriñ, suma xarit, ki nga xam ne sama maam peegoon na mboolem xam-xamu sariha dem topp maamam, kon toppuwul ko woon loolu, xam na leneen lum doon xeeñtu ci maamam, dem ne ko ca péew jëbarut ngay fanaan ba jël nit, soo dikkee malakut sax fajar ja day diit, takkaayu lakabar tuure yaa ko lamboo, day lewet nangu lor xol ba loolu la lamboo. Sama maam moo waxoon maam yi Cheikh Alaaji Mouhamadou Fall Ibnu Xayri loolu. Dellu wax ne Alaaji Sëriñ Wuri Touré dafay toog ba jël mu dem jëbarut di borom mbalam bëgg a def lay duma inoon yi ko bañ, waaye du wax kile mën a jëf. Loolu la sama maam waxoon sa maam. Sama maam moo waxoon sa maam ne ko fekk naa la pays bu ñu naan lamru ngay wax ak sang bi, ñu ngi la naan xalifatu. Sama maam moo waxoon sa maam ne ko fekk naa la géej gu ñu naan bëxru juudi ngay napp jën, maa la xàmmee ngay bëgg a dem gaal ga tuuse moo ma la wan. Sama maam moo waxoon sa maam ne ko fekk naa ne ko damay wëy lakkabar xut bu yaa xeeyoo taas, ku làq sa ngërëm dal di neex borom faas. Borom faas mooy Cheikh Ahmadou Tidiane xutbul maktum wa barsaqul maktum. Nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mansour lépp lu ñu am ci moom rek moo ñu ko nandal. Du sëriñ buy nax taalu bi mukk laa dem. Képp ko ànd ak moom da nga xam Yàlla, da nga xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, da nga bëgg say waajur, sa xol bi dana yaatu, koo gis da nga ko ci dugal. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye. Bu ko defee ñu ngi lay nuyu Touré Diaw, defal ngeen ñu lépp, jërëjëf. Di nuyu nag sama mag ci jotaay bi, Serigne Abdou Ndiaye ibnu Maam Baba Sëtu Ndiaye, di mag ci Cheikh Mouhamadul Mansour mi woote bis bi. Tey fii ñu toog bu ñu doon wàccal léegi ma wàcc, suñ mag la, suñ kilifa la, nekk ca kër ga te deseluñu dara, baax lool, fu mu nekk ñëpp di ree. Yal na la Yàlla fay ci barki yonent Yàlla Muhammad. Di nuyu sëtab Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, nga xam ne biñ la gisee rek xam nañ ne ci leer gi nga bokk. Waaw, sa jëmm ji yal na bu la cat jiitu. Waaye man bi man daal bi ma la xoolee moom xam naa ne am na foo bokk, te boobu xamaguma ci loolu dara, Yàlla xam ne ko ak yonent bi Cheikh Tidiane. Yal na la Yàlla guddal sa fan, te Yàlla dafa def ma sopp seen sa baay wala sa maam Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, te képp koo xam ne mos nga ci Yàlla dara da ko bëgg. Waaw, di siyaara nag sa kilifa, sa lépp nga xam ne moom du ma jaar ci turam, taalibe Cheikh rek laa koy wax, Touré Diabo, yal na nga fi yàgg te wér. Cheikh Mahamadul Moustapha ñu ngi lay siyaare. Sakho Mohamed mooy Moustapha Sakho, sa waxtaan bi neex na lool, jaratul kenn di dugg ci Cheikh, li nga wax ci Cheikh doy na sëkk. Di nuyu nag sama baay, sama sëriñ, sama xarit Sëriñ Saint Dramé ca Xarafa, di nuyu waa këram yépp, di ko wàccee wàcc waayam, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér, teraanga am na bàjjana. Sërif, ñu ngi lay ziyaare, yal na nga fi yàgg te wér te ànd ak ngërëmal Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad moo wax ne man maata alal hubbi alil bayti daxala janna, tegu ci leneen. Kon nag yal nañ dee ci sopp leen ci barki yonent Yàlla Muhammad. Li fi nit ñi wax ak li fi nit ñi ñaan ak lépp yàgg, waaye da nga oyof, foo toog doo yëngu sax, fi nga toog rek ngay toog, waaye lii yëngu yaa ko yëngal. Ñu ngi jël soxla yeeg xaajo yeeg yëpp teg ko ci sa loxo, nga wax ak sa maam. Waaw, nga wax ak sa maam, xaajo yëpp faju ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngoog ngoog suñ xarit, suñ soppe suñ Ablaye Camara, jërëjëf, yal na la Yàlla fay, defal nga ñu loo xam ne mënuñ la koo fay. Mbooleem doomi Cheikh Mamadou Mansour yi ñi ci ëpp jàngal nga leen, ci ki la jàngal mën a koo fay.
Te Yàlla dafa def, xam nañ sa diggante waajur ak suñ maam Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye, xam nañ sa diggante ak suñ baay Cheikh Mamadou Mansour. Ku baax nga, ku woyof nga, ku dal nga, ku bëgg nit nga, ku xam xam-xam nga te doxee woo. Yal na la Yàlla fayal boppam. Di nuyu nag képp koo xam ne ànd na ak moom di njabootu Cheikh Mamadou Mansour, Seydi Dame, Cheikh Mamadou Mountakha, Cheikh Mamadou Moustapha, rawatina Serigne Omar Touré di doomi borom ngërëm, Serigne Omar Ndiaye bàyyam moo ko yebal, di doomi Serigne Babacar Ndiaye. Di nuyu ñëpp ak suñ baay ji toog di Baye Xaali Touré. Maa ngi nuyu ñëpp, ku lim juum waaye ku limul juum. Serigne Ndiaye, yal na la Yàlla fay ci barke bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane. Kontaan nañ, suñu xol sedd na, suñu xol tooy na. Lépp lu ngeen bëgg, yal ngeen ko am. Jigéen ñi, góor ñëpp, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Tubaarkàlla. Di beral na yow nag Cheikh Ibrahim Ndiaye, nekk soppee këri diine yëpp. Waaw, moom nit mën na ko wax loolu rek. Moo xaritam bi toog, sëñ Samba, ak suñu waa ji toog, nga xam ne sëñ Daam moom lal bu rafet bu mu liggéey rek foog na ne sëñ Mansour Ndiaye la ko rëy. Day liggéey lal mu rafet rek mu yëg ko si ba yëg ko tegukaay daal. Yal na bu la naaj tàng fii ci àdduna ak àllaaxira ci barke yonent Yàlla Muhammad. Nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ndax jotaay bi daanaka fi mu ne kenn ku nekk boo seetloo loo waroon a wax, xam na ku ko wax. Rafetal rek moo ci des. Rafetal, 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 rafetal nag mooy jël micro rek, xam ne sëñ Mansour Ndiaye moo ñu yebal, doomam lañ, foog ñu nuyu nit ñi. Ndax àdduna bi moom fu ne ku wax ñu sikk la, ku waxut ñu sikk la. Kon da ngay fexe wax lu xew rek, ñu sikk la nga ñibbi. Waaye nekk foo xam ne moom ñëppay bég, moom kenn mënu ko am. Boo noppee ñibbi, ñu ne doomi sëñ Mansour ji moom, yow ñëw toog, nit ñi waxoog nit ñi, mais yaa gën nit ñi, mucc du am. Soo waxee tuuti, ñu ne moom ñëw, nit ñi da la déglu, toog da la xaar ba minuit, nga wax tuuti, doo mucc. Nga wax lu bari, waaye yow nit ñaa ngi yàkkamti, sonn bay bëgg a dee, mu jël micro bi ne du noppi, kon kenn du mucc. Kon kenn ku nekk bi yow di demee rek li nga xam ne noonu la Yàlla dogal ci yow, kenn mënta mucc. Doom dafa ànd ak baay, ñu xamee mbaam, mu ne ko: "Kaay ma jàngal la àdduna." Ñu xamee mbaam mi, ñoom ñaar ñëpp kenn yéegul, romb benn mbooloo, ñu ne ñaari ñii ñoo ñàkk xel, xamee mbaam da dox. Mu ne ko: "Doom, dégg nga am?" Mu ne ko: "Waaw." Su ngeen déglu Serigne Mansour Sy rahmatullahi alayhi, borom daara ji, mu ngi koy nettali. Bàyyi ji yéeg, ñu romb benn mbedd, ñu ne: "Waaw, ponkal mi le, mag mi le moo ñàkk xel, yéeg ci mbaam mi, gune gi da dox." Mu ne ko: "Dégg ko?" Mu ne: "Waaw." Mu wàcc jox gune gi mu yéeg. Gune gi yéeg, rombaat ci benn mbedd, ñu ne: "Waaw, gune gi moo ñàkk teggiin, yéeg ci mbaam mi, mag mi da dox." Mu ne ko: "Doom, dégg nga am? Àdduna ngoog, soo defee ñu wax, boo defoo ñu wax, kon defal li nga war a def. Jeex na. Ñoom ñaar ñëpp ñu yéeg ci mbaam mi, ba ñu rombee beneen mbooloo, ñu ne: "Waaw, ñaari ñi kanaa ko bëgg a rey mbaam mi." Ñaari nit yow, comme que bu ngeen ko jiitalee ñu wax, bu kenn ki yéegee gune gi dox, ñu ne mag mi amul xel. Bu gune gi yéegee mag mi dox, ñu ne gune gi fa ñàkk teggin. Ñoom ñaar yow bu ñu yéegee ñu ne danay rey mbaam mi. Léegi nu ñoo def? Ah, ma ne xamul lu ñu fa def. Boo bu ñu yenoo mbaam mi nag dafay, bu ñu yenoo mbaam mi dafay. Moo tax àdduna bi fu ne kenn mënta mucc. Léegi maa ngi koy wax ci oto bi, bi ñooy dem di reer yi, ma ne ah, nit ñi fi ne nii, billaay, ñu ngi sew sew boo xam ne boo toogee ci tànt sax, am na ñoo xam ne boo leen di seetlu te seetlu baaxul, waaye mënoo gëmmu. Da nga xool ñaar ñoo xam ne jëw rek la ñoo nee ci tànt, jëw rek, jëw rek nii. Moo tax yére yu weex jarul yóbbu ci tànt. Boo dendee ku ñaaw jikko, dana la xokk xokk ba sa yére bi yàqu. Ndax jëw rek, jëw rek, ku dugg ñu jëw, ku waxtaan ñu jëw la, ku toog jëw, jëw, jëw rek, xokkante, xokkante. Moo tax yére bu ñuul moo mënee tànt ci jamono ji toll, nit ñi dañoo bon jikko. Wax naa ne Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall seen ànd ba lu may rafet rafet, buñ dajale woon jamono ji dañ leen jaxase. Waaw, waaw. Seydi Alaaji Malick ak Rawaan Ngom, buñ dajale woon jamono ji dañ leen jaxase. Nit ñi fi ne baatu ñenn ay nit ñu ànd jaxase rek, jaxase rek, xokk rek, jaxase, jaxase, jaxase. Am na ñu xokkante ba ñibbi, am na ñu xokkante ñu ngi toog. Sew sew jikko baaxul te nit ki mënoo di jaamu sa borom tamit te loo jaamu yàqu. Mooy li ma wax ci conférence sëñ Babou Dramé bi, fanaan ci derab xar wala derab nag, daxoo Yàlla xoo ko ci wu ne ba pare. Daa amutoon der a xamoon, der lañ daan jaamoo Yàlla, waaye fanaan ci der nag, xendu ci derab jàmbur.
Moo tax lépp loo xam ne ñu ngi koy wax Yàlla fi ne Yàlla def ko, mu ngi ne tekk. Te Yàlla ku ne xam na ne ku yëngu la waaye ku dal la. Waaw.
Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i.
Anil munkar. Wallaay dëgg la.
Te ñiy julli ñoo gën a ñaaw jikko.
Waaw.
Xam nga lu ko waral? Ñun dañuy jullee ñun nuñ ko bëggee ñun. Waaye jullee ñu ko Yàlla bëggee. Loolu kese moo ñu
Ngoo loolu dafa doy waar. Fi mu ne dem nañ ba jamono ku la gën a rëy kaala, gën laa rafet yére, gën laa rafet oto, su ngeen duggantee nga ba ko ngir ñaw jikko. Lan moo tax suñ maam ñun léebu nañu ko, ñun waa kër Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye, ku ci réer yaa réeral sa bopp. Bari malaan, bari dërëm, taxul nga xam suñ borom. Sol ay sagar, ñeme tilim, taxul nga réeroog suñ borom. Yàlla kiidaay la def ba daj, bu séexlu woon du bind xaj, ku bëgg a root ngëbal ci goj, kon da nga naan ci am ndoxam. Suñ maam Cheikh Seydi El Hadji Aliou Ndiaye moo wax loolu. Dellu wax ju nag, na ngeen xam seen bopp. Bu xat na ñëw ba ngeen rëy, wala ngeen di dijji dijjilu, wala ngeen di reew reewlu, ku dul illaahi naasi kuñ lottal nga. Mag ki xamul, xam leen seen bopp. Ku dul illaahi naasi kuñ lottal nga. Koo mën a doon, bis dana ñëw danga ne texes, doo yëngu ngir màgg ak Yàlla gi. Buur Yàlla kat, màgg ak boppam nga xéem na ko, waaye xalima gëm bindee mbindee fii it wax na ko. Ba mu ko waxee, bindal na mbir yépp mu laqan laqar ngir wegel subhaana sil jalil la bind lépp lu mu fasoo ci seen saa. Fa mu ko dëxañ bët du ko gis ba keroog saa. Mu ne mbooleem ruuxu yi genn maas lañ, kenn magut, jëmmi yaram lañ magantee ki lay jëlil. As njaam su ne war ngay xelaat sa tëddaay ba bañ lay dukka dala génne sa néeg ba. Sa mbokk yi jooy, sa doom yi jooy, sa xarit yi jooy ngir ñàkk ga ak yaakaar ja. Duniyaa ngi ko naan sa lal bu baax bi tey mu wéet, sa néeg bu baax bi gent na, yasal ma jiit. Xalal ji naan ko waa ji dem nga bàyyi ma, ñu ngi may xëccoo, dama las lasee nga bàyyi ma. Ruuxu ga xaacu wër njaboot ga ngir ñëwit, malaakal mawti jàpp ne ko xarit. Donoom ya jël jabar ya booleeg doom ya, dëkkoo këram ga, dal di bay jàttim ja. Ay fan yu néew, ay weer yu néew, ñu fàtte xaat di xàqataay ba xam keneen ku ne xarit. Mu ne malaakal mawti duñ ko lay ndey ak doom, ndawal raxmaan la, kooku duñ jot ak moom. Borom ndigal la, lañ ko wax rek ca lay jaar, tuub leen te jaamu ji Yàlla, kooku moo di jàmbaar. Dellu wax comme li Cheikh bi wax léegi, ànd ak ay nit te doo leen wax Yàlla nee na, Rasulullah nee na, moo sànk ñu bari. Képp ko ànd ak nit, soo koy wax loolu, dana xam fi mooy dëkk tànkam bi ba nga yóbbu ko fi nga ko war a yóbbu. Waaye loolu kese yi nag duñ ko ànd ak sëriñ. Ndax cheikh bi conférence am bi dégg nga mu ne Cheikh Ahmadou Tidiane peeg na téere yëpp ci 20 at ak ñaata benn dooga nag laxasaay. Kanaa lam jàngoon ci téere yi du Yàlla, du xaala laahu xaala rasul. Lu tax mu laxasaat leneen la. Waaye xaala laahu xaala rasul gi day tax nit ki xam fi muy dëgg tànkam. Waaye nag fekkoon ne loolu rek la sëriñ nga xoote nag, kenn du dikk ci yow. Ndax képp ku ngeen gis mu toppe jànge woon na, xam xaala laahu, xam xaala rasul ba pare, doog a seetihaat ak góor mu jël la nekk ca dënnam ba, xaqiqatu ilahiya, mu def ko ci yow. Magrifatu billahi boo ko bëggee, doo sukk ci benn daara jànga jàng ba xam magrifa mukk la dina mukk. Da nga seetihaat génn góor Yàlla goo xam ne góor Yàlla la ca Yàlla, nga dem mu yekk ci dënnam bi, def ci sa dënn bi, nga xam Yàlla, xam Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nit dafay xam sariha dem. Baye Niass xamoon na sariha. Alaaji Sëriñ Wuri Touré di maami góor gi, ba mooy dem ci Alaaji Omar Ndaw fa peeg téere yëpp, xaaroo rek bayaan ak mantiq yëpp daf ko peeg, leem ko nag dem. Cheikh Ibra Fall bu tegaan téere mi dafay romb boppam bi, waaye fa ko tegoon seeti Serigne Touba xam leneen. Ñi jokku Tiwaawan ñu bari xam-xam la ñoo do. Bari na ku dem Tiwaawan ku bari xam-xam ngay do, ku bari xam-xam. Ku nekk xam na ne suñ góor gi wàcc liggéey bu yàggul, muy Cheikh Habib, ku nekk xam na ne peegoon na xam-xam. Waaye lu tax soo waxee Alaaji Malick Si rek xam lu yëngu ci moom, loolu leneen la. Boo ne Seydi Aboubacar Sy xam lu yëngu, xam na lu xew. Lan moo tax ki jàng ba peeg téere yi, boo ne Baye Niass rek xol bi xam lu yëngu, xam na lu mu ko mosal, xam na leneen loo xamante ne moom la ñooy toppee góor Yàlla pour mu def ko ci nit. Ñëpp a jàngi woon ci daara yi. Jàng kay moom, ay jàng moom fi mu ne boo wiraasee rek jàng, jëlal gauche wala droite rek wala tout droit wala nga arrière wala nga gëmm, foog nga dugg foo jàngee. Waaye boo paree nag, comme dana séex paree xoon Ci 21 at nag da wëri góor Yàlla, ndax ña Seex doon wër, lam doon wëri luñ bind la. Dafa demaatoon ci góor Yàlla yi pour toog ñu koy wax nii jàngalaat. Déedéet, ñu ne peeg peeg kay pare nga, ku peeg kay pare nga. Kon lu tax mu góori xat? Xam na leneen lu mu wuti woon. Waaye nag sëriñ manqué na ci bii côté, waaye taalibe gën a manqué nag. Ndax fi ne bëri na ku yundoo ci kër, seet la fa nekk rek la fa yóbbu. Te mënoo essayer sëriñ nag dem da seet la fa nekk, seeti rek la yóbbu, jëlee fa lu ne mënul nekk. Man sama baay Cheikh Mahamadou Mansour, sëriñ Moon Njaay mii ngeen ay dégg jom xel, boo demee këram xam ne xam na Yàlla, xam na Rasulullah, samp na jumaam, samp tantam, tabax këram, oto yaa nga gaare, alquran jàngaay takk, xaala Allahu xaala rasul, lépp a nga fa. Waaye ba mooy ñëw ci sama baay fa jàng ba pare, jàng lépp, ñu koy xooyee mbay doon ne numéro 2, néegam ñaar, këram ñaari néegi ñax ne fa donc sàkket moom xamaale wut ko. Ba mooy dikk ci sama baay Cheikh Mahamadul Mansour, dikk rek ba mu dikkee da seet si sëñ bi, fa fekk sëñ baa ngi dajale ay saako ak tuuta ni mu tuutee rek. Moom muy laaj sëñ bi ana sëñ bi, sëñ bi ne ko sëñ bi ubbeeku. Waaw, booba du sëñ bi, booba kii dajale saako yi la tudd. Ndax procureur bi nga dajeet ci mbedd mi muy doxantu sol grand mbubb wala leneen, toogut ci maqaamam procureur. Waaye boo ko fekkee ci bureau, bu la neexee bu la naqadee, sa mbaxana bi da nga ko teg ci suuf. Foofu la ñooy waxee fa mbaxana nekkee benn. Waaye ba mu solee maqaamam sëriñ gi nag ba dugg ci saalam bi toog commencé recevoir, sëriñ Moon Njaay ñëw fa ko tikk xam soxlaam te waxut ko ko comme da ko séex lan defee. Ne ko yow li la tax a jóg xam naa ko, bayre wëy nga may ñaan loo taxumaa jóg. Wëykat bu màggat ñu do ko siyaara gisagoo ko, sëriñ la ñooy siyaara. Sëriñ Moon Njaay jom xel, laajuma la kuy sa sëriñ, laajuma la ku la may wirde ci tariqa Cheikh Tidiane. Xam nga am li jaas ci tariqa Cheikh Tidiane taxul sax nga nekk góor Yàlla. Góor Yàlla gën a foor yëpp. Góor Yàlla xamu tariqa. Sëñ bi déggoo li wax sëñ Modou, laajuma la foo jàpp, laajuma la kuy sa sëriñ. Ñaata nga yor? Mu ne ko 200. Mu ne ko ci ngay xam Yàlla, xam ci Rasulullah. 1000 francs, 1000 francs nga xam ci Yàlla, xam ci Rasulullah. Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw xut bu jaame moo Daaru Salaam, suñ sëriñ, ba mu tëddee ci hôpital ba Dakar, docteur ba ko doon faj, ñu ne gàmmoo gi 2 fan a ci des. Alaaji Omar Ndaw fa tourné xool ko, ne ko waa ji kaay faj ma, ma jóg gàmmoo ji ba yowmal xiyaamee ma dox sa diggante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu du njàng de. Ah, dox sa diggante ak Rasulullah, fekkee ku jàng rek dox diggante nit ñi ak Rasulullah yomb na di. Dafa am loo xam ne wa anal fadla bi yadillahi yuutihi man yasaa. Yàlla moo koy jël jox ko ku ko neex, fa'aalu limaa yurid, kenn mënu ci dara. Nit ñi li ñooy ñukki ñukki kët Baye Niass, kët Maam Khalifa, kët Alaaji Malick, kët Serigne Touba du caaxaan. Ñépp a jàng téere ci Ablaye Camara ba pare raasi leneen. Ablaye Camara jàng téere jàngale ko raasi leneen. Baaxul. Ay mag ñi bëgguñu woon dara, mag ñi buñ bëggoon dara fu ñu ko jëlee? Lu fi xamul noo ko bëggee? Loo xam ne xamu fi kay loo cee bëgg? Mag ñi daanuñ sonal kenn. Bu ñoo sonal looy sonal nit? Yow kët ak sàkkeen nga xam ak néegam ñax, loolu dañ ko laajal xaddee. Sàkket ak néegam ñax dañ ko laajal xaddee. Léegi nag sëñ Muntaxa bu laajee 100 million ñu naan xolal mag ñi de xamuñu woon lii. Bu xalifa Tiwaawan bi laajee ñu ne xolal mag ñi newuñu woon ci lii. Mag ñi fa ñu doon jumaa joo xam ne ciment cee dem, lu yooyu xamutoon. Boo bëgg a jënd oto gisoo ko, boo bëgg a jënd ciment gisoo ko, jasineer gisoo ko, ma yow loo gisul mën nga ko jënd. Moo tax sama bàyyi da wax ne bu ñu waxee sëñ Touba bëggutoon xaalis, ku ko wax waxoo dëgg. Sëñ Touba xaalis bu lew la bañoon, waaye kenn bañul xaalis. Lu ma xamee woon këram, kër ga lu ko amee woon kër ga, kët de kaamil lu ko amee. Da nga jàng kaamil Yàlla fay la nag bind la tiyaaba, waaye joxe kaamil marché ñu jox la pompiteer sax nit ñi mënatuñ ku fi yóbbu ponkalam kaamil ci marché bi ne pompiteer bu ma togg reer laa bëgg, kenn du la jox pompiteer, te kaamil a gën pompiteer. Xenu leen ko suba dem marché, yenu leen suba kaamil dem marché ne nekk pompiteer laa bëgg, doo kaamil bi mënoo ci am benn pompiteer. Xaalis ngaa yóbbu 100 wala 200, nañ waxante dëgg, wala 300, bu ñu réeral nit ñi dañu ay dox. Déedéet, nga jël pompiteer, nga jël ceeb, nga jël xaalis, xaalis ngay joxe dem Makka. Jëlal 9000 kaamil nga dem aéroport, ne boole ko sa passeport bi, nga ne man ren dama bëgg a xaji, waaye ay kaamil laa yor. Doo dem, duñ la yóbbu. Waaye nag gëm Yàlla gi nekk ci yow ak billaahi bi nga soxla, boo jàngul Alxuraan doo ko am. Waaye lii saayir moom xaalis a koy faj. Solo yére xaalis, takk montoor xaalis, te ku fi feebar dem hôpital xamoo xaalis li nga dee. Docteur yërëmuñ kenn. Boo ne asalaamaaleykum, ñu teg ko ci affaire bi, puus dugg, léegi ñu indi la benn këyit ne la 35 000. Mos kenn mosu fa yóbbu malade hôpital, docteur bi génn la kaamil bi na ñëw. 35 000 lañ la, 35 000. Waaye bu fekkee ne nga doon jàng Alquran def tawakkaltu halallah, bu ñu la laajee 35 000 fañ ko fekk sa poche. Ndax ndaw su xamee te xam nga wóor te xam nga barke, xam na nguur la sama maa wax. Boo ko gisee day mel ni buur fu mu yendu xam junne dërëm. Ne nga fab say junne nag jëndee ko mool, toog da ko yër ba xam xalil ak naxoo boole ko xaroor, comme xam nga wér nga xam xorom. Na ngeen firilu Alquran ba xam li nekk ci Alquran. Kon su ngeen dee jàng Alquran, ngeen xam ne Yàlla mooy karim. Yàlla waxam ja doy na waar. Kum ko xamal jox na la nguur, dootaa gëlëm, jox na la leer, sa xol bi dootul xam lëndëm. Xol bi nag bu ci lëndëm nekkatut, boo soxlaa 35 000 mu yomb la, 1 million yomb, 2 millions yomb, jabar yomb, kër yomb, oto yomb, welo yomb, mbaam yomb, nag yomb, gëlëm yomb, comme xol bi leer na. Waaye Cheikh Mamadou Mansour nee na Xaadimu Rasuul li ñu ko daan jox yëpp suulut ko, sànniwul ko, ci la amee woon këram. Kët jaay ma ceeb a koy xamee ak jaay ma dugub. Nañ waxante dëgg, dégg ngeen ko. Kon nag kenn ku nekk royal ci ki nga gis tam doy la. Suñ bëri fiñ ko yóbbu fa sori, mën a wanu baaxut. Ñiñ tolloon jamono nii, billaay kuñ doyut yaa doyut. Man de ñi fi nekk ni ñëpp a ma doy. Ku dajale oto bu rafet nag da nga ko war, ku dajale jasineer sol, wax dëgg Yàlla, ku dajale soxna yu rafet yi takk ci, loolu teruto nekk waliyu. Waaye fu ne sëriñ yi nee naa xalifa Tiwaawan bi, Sëriñ Mbay Si Mansour, Sëriñ Maayi Siise mii, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa yi fi jiitu ak yi ñëwaat ci kanam, yaakaar naa médaille gi leen Yàlla da cappal ñoom du ko cappal ñu bëri, ndax li ñu leen saaga saaga wuñ ko fi benn sëriñ. Ñoom fañ dajale saaga yu bon moom. Ñi moom jamono saaga lañ dajal. Chaque jour boo duggee TikTok, boo poussé rek fekk ku monté ñetti photo yi, ndeysaan, da tël-tëli rek, da leen ko def réel réel réel. Waaye ree jàpp ma, ree jàpp ma, ma xam ne ndeysaan koo xam ne talu la, taalibe bi mu gërëm sax talu la. Boo tafee photoom da ko saaga, bëgg nit ñi xeeb ko, mënoo koo xeeblu. Am na taal boo xam ne kenn mënu koo fay, te suñ xel yi kenn mënu koo yàq ci góor Yàlla yi ñu dajal mukk la àddina. Kenn ko mënut, kenn mënta fexe ba duñ leen gëm, duñ leen bëgg, duñ leen hóolu, duñ leen yaakaar. Waaye billaay ñaari fan yooyu post TikTok te fekkoo ñu saaga leen bëriwul. Ñu dem ba sëñ Mayi Cissé toog ne dégg naa saaga yi, waaye jéggal naa ñëpp. Loolu ñaaw na, ñaaw na ci àdduna bi ñu ne da saaga sëriñ si da taf, te loolu du ñenn ñu ñi nga xam ne fañ na tariqa fa fee jóg. Li mag ñi newoon nga ne du dëgg, te sa yaay mag ñi takkoon ko, kon sa sëy yaay bi wéru wéru. Yow sa baay ci sa yëpp mag ñi la juddu, ci takkab mag ñi, yow nga juddu ci, xëy taxaw rek ne wéru. Maodo ak sëñ Babacar Sy ma yow ñooñu dañ ne ci caaxaan. Xam nga loo xam ne dafa jar seetlu. Alaaji Malick dana réer, sëñ Babacar Sy réer, Baye Niass réer, maam Khalifa réer, Alaaji Abdoulaye Niass réer, Alaaji Omar Ndaw réer, borom jaamal réer, Alaaji Aliou Ndiaye réer, Alaaji Amad Dem réer, waa Canaba réer. Ñii ñëpp mën nañoo réer. Ah, ñii ñëpp mën nañoo réer. Ñu ne ñu li ngeen topp baleen ko du dara. Dafa gën a ahlu sunna. Ñun ahlu sunna lañ. Ñun ku ñu mën a génne ci sunna, ñun yéen ñeme nga naa génne ci seen bopp, seen bopp ci sunna yéen. Yaa ngi dégg? Kon nag kenn ku nekk la nga téye gëm ko lillaahi wa rasulihi. Cheikh Ahmadou Tidiane Serif radiyallahu taala anhu, bëgg ko rek doy na garaat. Ñun ñëpp yal nañu Yàlla nattu ci bëgg Cheikh Ahmadou Tidiane yi, darajaay salaatul faatihi yi.
Ci barke yonent Yàlla Muhammad. Kenn ku nekk nag boo demee, booy murit, bëggal sëñ Touba, waaye boole ci Seex. Fekkee li nga doon wut sëñ Touba xam nga ko. Booy taalibe Tijaan, bëggal sëriñ Seex Tijaan, waaye boole ci sëriñ Touba de. Fekkee li nga doon wut ci Seex xam nga ko laa wax. Gis nga màndikat bu màndi ba tëdd ci mbedd, nga yëkkati ko ne ko foo màndee, mu mën a joxoñ baar bi, màndeegul de. Ku ngeen gis muy xaajale, xamagu dara. Man ku dul Seex waxuma ci yow dara, xamoo sa bopp. Waaw, bëgg la togg ceeb ne man lu dul kaane du ma ko ci def. Defal kaane kese doo am ceeb. Poobar ngay jël, kaane, jimbo, tamaate, jën, ceeb. Yaa ngi dégg? Mu tàdd, suppame, batanta, jaxatu, yëpp ngay boole ñambi, togg ceeb mu neex. Benn bokku ca sa morom tur. Nangoo boole lépp moo la may ceeb. Waaye xorom kese, kaane kese, jën kese, doo am dara. Bëgg leen góor Yàlla yëpp, yëpp, bëgg leen yëpp te jàpp li ngeen jàpp nag. Waaye nañ bëgg ñëpp nag te jàpp li ñu jàpp. Damay wax ne ndaw li nga xam ne moom léegi mu damm ak mag mi nga xam ne du tekki mukk, mooy ki toog naan waa ñeseen yi. Yow mënoon ngaa tànn kenn ci ñeseen yi sax wax ko li nga koy wax, waaye ñeseen yi, est-ce que xam nga ne ñeseen yi, Alaaji Abdoulaye Ñas dugg na, Maam Khalifa dugg, Baye Ñas dugg, bari na ku loru looloo la lor. Booy wax waa ñeseen dara, tànnal ka la fa def dara. Nga ne Maamut Ñas nangam wala Mbay Ñas nangam, waaye waa ñeseen yi ñoom lum bon bon, Yàlla waa ñeseen yi dana ci def koo xam ne martabaam du jéggale. Nga dammu àdduna, dammu àllaaxira, te doo naan diwaani xarifina billaay. Tuure tuure yi, tuure tuure yi. Yow kay, bu Fàllu defee lu duwul noonu, neel Fàllu. Mën naa am moom, boo ne Fàllu, mën naa am nga fekk ci moom dara, mën naa am nga ñàkk fekk ci moom dara, dara du la lor. Waaye tuure tuure yi, sëñ Fàllu dugg, Alaaji Sëriñ Huri Tuure dugg ca biir, Alaaji Habib na mëlëb ca biir, Alaaji Basiru Tuure na mëlëb ci biir. Ñooñu fokk xam ci koo xam ne dana xam marta bu dul jéggale, nga xale ko fii àdduna, xale ko àllaaxira. Si si yi, siyeen yi ñoom, waa Tiwaawan, waa Tiwaawan yi, sëñ Babacar dugg, Maodo dugg, borom jikko ju rafet ji dugg, Alaaji Abdoulaye, Alaaji Abdou Aziz Sy, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy, ponkal mi, gaynde gi dugg, sëñ Mansour Sy dugg. Tey nga dee. Waa Tiwaawan nga wax, tey nga dee. Murid yi ñoom, waa Touba yi, tey nga dee. Sëñ Touba, sëñ Fallou Mbacké dikk, tey nga dee de. Sëñ Saliou ñëw taxaw, sëñ Mourtada ñëw taxaw, tey nga dee de. Ma ne tànnal ki nga sikk ci biir murid yi, nga tudd ko, tudd turam, wax li ngay wax. Yàqule gi nag li ci bëri yëpp loolu la. Fa ngay boole kët ak diina rek, boole ke ñëpp, tudd leen, wax lu bon. Xam ci koo xam ne jub na, sell na, baax na, tabe na, bëgg na Yàlla, bëgg na Rasulullah, Yàlla rus na ko. Kooku martaba mooy dikk. Ndax sama maam Cheikh Seydi Alaaji Aliou Ndiaye dafa doon sanc sanc Aliou Ndiaye, xam mbokkam mu bind leetar ne su ngeen demee ne ko dama bëgg mu ñëw fekk si ma, sancale ma. Ñu fekk ko muy sàkket, ñu jox ko leetar bi mu liir ko. Mooy Aliou mi moo goog. Yow mag mu samp këram nga naan ko faa sanc dëkk, ñëwal. Xotti leetar bi, dem ca dàtt ja, fekk ñu toog, mu ne borom façon ngeen gis man la indiloon leetar di naan ma Aliou Yacine, mu ne nga fekk ji ko. Maanaam xama fu ne daal ku nekk sëriñ goog. Gaa yi ne ko waa gannaaw demoo loo cee wax. Fam toog da sàkket, jógut fa. Fa la Yàlla jëlee ruu gi, mu dem barsàq. Waa dàtt ji ñoo toog ba ci kanam, ñu ne waa diw xam naa ko, ñun ñëpp a ko xam, suñ mbokk la. Fam toog da sàkket yàgg na de. Ñu dikk fekk mu sedd guy. Waaw. Te ka sama maam yónni woon xag seegut. Ki sama maam yónni bi mu xegsee, moo ki nga xam ne fay tàgge waa ji ñoo xag seen ndoor sañ ci Aliou Ndiaye. Kii xeew, kii xeew. Kii ñëw ne ko lag ma yónni woon jox naa ko leetar ba. Kii ñëw ne ko diw gaañu na. Sama maam ne loolu nu mën a demee? Loolu nu mën a demee? Waaye dafa mujj, góor Yàlla du réer. Dafa mujj wax ki mu yónni woon ne ko waaw, leetar bi ba nga ko joxee lu mu wax? Mu ne ko moom de wax na loo xam ne sëñ bi man ma ko toppaat, taalibe laa. Mu ne ko waxal rek. Mu ne ko daal kii jaalee nga kii tàgge mu ngi taxaw di. Man kay fa ma ne ñii sëriñ yi daal fu ne xaama ku dof sëriñ rek goog xaama nangam nangam wax ay wax. Xotti leetar bi dem wax ko waa daata ji ñëwaat.
Doo maa wax ne ma demal, boo demee ne ko dégg naa ko. Waaye fa la yem. Sama maam ne ko kanaa xamul ne moom ba may wax loolu, sama martaba mu ngi mel ni jaase salaame juñ nàmm ñaari côté yi, jox ko waxambaane boo xam ne bopp bi baaxul, mu dugg ci bësi bu tooy. Na mel, na jaase ja mel ci biir bësi bi, sama martaba noonu la mel fi ne, noonu lay wëree. Xamul jabar, xamul doom, xamul mbokk. Waaye ne leen buñ ko gaaw a rob, ma tinu ko. Ñu téye ko fa ba timis. Góor gi tinu ko ci Yàlla, war fasam dem jébbal ko boromam Rabbu tabaaraka wa taala. Kon ñaaw jikko baaxut. Làmmañ yi nañ ci da wax luñ xam, nopp yi nañ ci da déglu luñ xam, bët yi nañ ci da xool luñ xam, tànk yi nañ ci da dox luñ xam. Sëñ Mansour Ndiaye, jërëjëf, yal na la Yàlla fay ci barke yonent Yàlla Muhammad. Képp ku fi toog, yal na la Yàlla bindal tiyaabo. Bëgguma woon a wax lii yëpp nag. Man dama noon su ma jëlee micro bi 2 minutes laa bëgg a wax, waaye li Yàlla bëgg ma wax ko, man loolu laa da wax. Man li ma bëggoon laa wax, waaye li Yàlla bëgg ma wax ko, loolu laay wax man. Xam nga Yàlla moom li mu bëgg nga wax ko doo ko romb moom. Ngoog lii yëpp bëggoon na ma wax ko, binduma ci dara te wax naa ko. Dogal la nag. Li ma fi war a wax bu ma ko waxul rek xalaku dee. Du mënta ne sax foog ma wax ko daal. Moo tax sax boo xamee Yàlla doo mere kenn. Da nga dem ba dafa am góor gu tudd Alaaji Ousmane Thiam Saalum Ndiané, xam ku ñëw dóor ko mbéj. Ndeysaan mu dem jàpp ba set, julli ñaari ràkk, toog ne ko: Yàlla, xam naa faa la tooñ, te sa mbéj xajut ci man, nga xebal nit ki mu mbéj ma. Waaw, ndax li tax kii mbéj ma du caaxaan. Man dama jàpp ne am na lu ma def rek. Dama jàpp ne am na lu ma def. Man am na lu ma def. Am na lu ma def. Ndax li tax kii toog toog ñëw mbéj ma, may mag muy gune, man am na lu ma def. Xam naa da ngaa xam ne sa mbéj xajut ci man, nga yebal ko ma mbéj. Maa ngi lay jégalu fekkee dama la tooñ. Loolu mooy xàgg ci Yàlla. Soo àggee ci Yàlla da ngay nangu dogal. Dootoo sikk nit, dootoo bañ nit, dootoo xeeb nit, kenn mënatul la merloo. Àgg ci Yàlla loolu lay mel. Lu nit wax da ngay xam ne ci dogalab Yàlla la ko waxee. Ku noppi nga xam ne ci dogalab Yàlla la noppee. Ku dox nga xam ne ci dogal Yàlla la doxee. Lépp da nga koo jël rek delloo ko ci Yàlla. Yal nañu Yàlla may jàmm, Yàlla may ñu sutura. Lépp luñ fi ñaan yal na ko Yàlla nangu. Waaw, xaajo yi moom wax dëgg Yàlla, man de li sëñ Mansour wax doy na ma. Fekkee ba mu waxee ñu fas, façon ngeen. Fekkee façon ngeen. Man de façon na. Kon xamul lu des. Dañuy sant Yàlla rek, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, benn picc, piccam xaq wala benn cokeer, buñ ko dóoree bal ba mu daanu, nga dikkati soxati fetal da ko dóor, fa nga yàq bal, ndax xamoo looy dajeet. Lim soqi doy na ma man, doy na ma. Te picc miñ jam ba mu daanu, nga jamaat ko beneen bal, yàq nga bal, yàq picc. Ah, yàq bal, yàq picc nag, sëñ Ousmane Ndiaye dugg ci. Man de li mu wax doy na ma. Xam nga man nag sëñ bi, bi ma fénqoo ak moom, la ma ko njëkk a wax fa ma ko defal, dama ko ne man balaa xalal da ñëw, wala jabar, wala doom, wala xam ñu ma yaakaar, na xol bi rafet ba pare. Li may gis ne lu nit wax gëm naa ko. Man wax naa ko sëñ bi, nee naa ko gis nga lu la Yàlla mënta may baw gii ñu dendat. Suba bu ma déggoon ko fa xoote Yàlla ne ab góor Yàlla la, wali bu mag, ñépp buñ toogee ëxlu njaayeen danaa ko seeti. Dem sukk ci ronam, tàllal ko sama loxo. Billaahi, wallaahi, tallaahi. Barki yonentu Yàlla Muhammad. Moo tax bi may wax, li may wax mu ngi ma doy doy goo xam ne daa ci jëriñu moom. Man foofu laa ne, foofu laa toog. Te maa lay sëriñ moo daan wax ne borom may du weddi may. Jarut ko, jarut ko joo gis, balaa am koo jëree ëllëg du la fekkee njëkk. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci barki yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.